أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بر في الأنبياء سالمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء.
Booba maa ngi nekk jak daara ji ñuy wax Taïba Dakar, maag sëñ Ahmadou Badawi mu sëñ Fallu ñoo bindandoo alxuraan. Maag sëñ Ahmadou Badawi ñoo bindandoo alxuraan. Yàlla dogal ma indi woon ab kaamil bu ma joxoon sëñ bi. Booba sëriñ Maxtaar Jóob mi nekk ak sëriñ bi. Am na bis boo xam ne itam damaa nekk ak sëñ Cheikh Fall, màggal ci gi ma njëkk a màggal ci Touba. Bi ma toogee fi sëñ bi néga ñii tuuti rek mu commencé alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Ba yàgg ñi sant Jaañ Jeng nag buñ ma ñori, ndax boobu ab dongo laa nekk ca daara ja. Ñun fañ newoon di Taïba Dakar, suñ lekkee ceeb ba suur Tabaski lay doon, laax rek lañ daa dund. Kon daara yooyu ak daara yi bokkuñ. Waaw, bi ma ñëwee nag sëñ bi ganale ma ba jant bi soo bi mu commencé bàqari tari, yëg naa ko. Ba yàgg mu nelaw, ba yàgg mu fëgg ma, ma yeewu. Du ma fàtte keroog fi mu toll, mu ngi toll ci lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa izaa azamta fatawakkal ala llaahi inna llaaha yuhibbul mutawakkiliin in yansurkumullahu falaa ghaaliba lakum. Mooy sumun ji mujj ci lan tanaalu foofu la toll di ko tari ma koy dégg. Kon xam naa xam nga ko Yàlla dimbali woon ci alxuraan moom sëñ Cheikh Fall. Njagaat sëñ Matar mii fekk na mu ne ma lii noo ko jàng, ma ne ko de wala wa alaarool xuróoja xuróoju laa ko wax, dama ma fàtte masque gi def ko masque long. Mu ne ma ne ko noonu laa ko xamee. Mu ne ma damay indi téere bi, ma jëli téere bi indi, mu ne ma xool ko, ma xool ko, ma ne ko waaw masque ak yet la de dul góolam ko. Mu ne ma Asan, ma ne ko Faal, mu ne ma xanaa xamoo ni man sama alxuraan di alxuraan yi neen, xam naa ne lii ngay wax loo xam la. Loolu itam la koy waral ku Sëñ Tuubaa ne baa nga ne baa, mu ne la siin nga ne siin, mu ne la mimara nga ne mimara, bokkul ak ku ko kenn wax. Sëñ Matar nag amoon na ndimbal moom ñii mu bokk doon sëriñ bi, ndax booba jamono sëñ Cheikh Fall képp ku xam te nekkoon ci keppaaram, ki yor million ak ki yor juróomi dërëm a yem ci moom, xam nga lu mu bëgg, ku tegu ci aw yoon ak ku dëggu, ku tegu ci yoon ak ku dëggu. Ndax ne woon na ma sax, ma ne ma Fall, ma ne ko Fall, mu ne ma lu jar goreelu yi amu fi, ku ne lay sawal lañ ci jot. Barki Sëñ Tuubaa mu ko wax. Te itam fii ñu toll, yéen wàcc ngeen de, ñun ñi ñoo des. Liñ desee nag lañ leen di leeral mu leer. Yéen luñ bëgg ngeen defal ñu, jënduñu daal, jënduñu mbubb, luñ bëgg ngeen defal ñu, te seetu leen fuñ koy def. Ñun nag war nañoo fexe ba fañ koy def mu leer, te bàyyi tappale yi, ay caaxaan yi yëpp de nañ ne ci Yàlla. Ku bëgg am Yàlla da ngay ne ci Yàlla. Waaye sëñ bi loo bëgg ñu defal la ko ba noppi ngeen fab taalibe yi di xëccoo ñoom lu ne, booba wàcc nga aw yoon. Lu ñu xëccoo yéen lu dul Yàlla tooñ leen. Ci Yàlla lañ war a ne, ngeen xam nit ñi. Ndax koo xam ne bu jiitee ñëw ne la ñaanal ma, su ñëwee jox la addiyaam, su ko raam yëkkati ay machine jënd ko ci màggal gi, ku ci ne dañ la ñuy mënu koo sol ak leneen ki nanga ki giléem ba noppi ne la sëñ bi bu faatu mënta ñàkk naa faatu nga des fi, kooku loo xëccoog moom lu dul Yàlla doo ko tooñ. Dañ waxante dëgg sëñ bi, dañ waxante dëgg te bàyyi caaxaan yi. Taalibe yi wàcc nañ de, lii ñuy def de Sëñ Tuubaa képp tax di ko def, bu ëllëgee ñu fay leen. Ñun nag fi ñu koy dugal na leer nañ ñi, bu leeru nañ ñi gàcce la rek. Kon yéen mënuñu leen a fay. Di dund ci nit ñi te lekkoo nit, war nga fonk ñi ngi dund, waaye bu leen buñ wërsëg tax nga topp kenn ku ne nanga ko teg fa ko war a teg. Sëñ Cheikh Mbacke bañ ko ne ki la nuyoo juróom ak ki la nuyoo téeméer wala ki la nuyoo 100 000, mu ne ah Borom 100 000 yi da ko ëpp wërsëg waaye ëpp ko pas-pas. Pas-pas nag booy am solo. Wërsëg baax na waaye pas-pas a ko gën. Te ku ne xam ne am ngeen pas-pas. Kon ñun dañ leen di ñaanal. Te itam ñu mel ni yéen, ku leen di gis su amee jom dana moytu lu bon. Dama am waaju moo ñu abboon sama oto, ma ne ko oto, sama oto ñii moom yi barab ku ma koy àll danaa la ko wax soo ma xamul. Bu mu taxaw ci loolu ñuy fooyee, bu mu taxaw ci buntu baar, bu mu taxaw ci yenn oto yi nga xam ne saay-saay yi rekk fay dugg. Bu fi sama oto taxaw la, ku ma koy àll danaa la ko wax, ndax ñi ma xam bari na, te buñ fa gisee sama oto duñ xam ku fi ne, dañ ñaa oto Sëñ Assane Fall la, mais mu Sëñ Cheikh Fall. Kon ku may àll sama oto lii laa la jox, ki koy dawal mën na la bul ko dawal, bu barab yooyu bu fa jëm bul ko. Ndax am na ci ñoo xam ne ñi ngi toog fii miin ma lool, su ma nit tuddoon wax lu dul noonu mu jaral leen seen bakkan. Kon naa fexe ba bu nit tuddee lu baax lay mën a wax. Kon ñun ñëpp foofu lañu war a ne. Fii ñu toll nag, Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdoulahi Lahad bu baax ma daa waxoon wax bu am solo, daa am ku fekk ci tubaab la nuyu ko. Suuf ci moom suuf rek la daa toog, suuf ci dal ci kaw mbubu Sëñ Abdou Lahad moo faxas ko. Sëñ Abdou Lahad ne ko sant naa la, gërëm na, waaye wax naa ne lii nga faxas sama nopp yi la jëm. Kon kooku mbooloo ma la ñuy bari bari ak li ñuy indi la muy bari bari bari, Yàlla rek a nekk ci kanam. Daan ne nabiyul mursal moom ci Seydina Muhammad la yem, waaye mursal lu fi jëkk. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi, ci sourate Ibrahima. Nit ku ne ña ngay digal ñuy def, nga leen di tere ñuy bàyyi, mursal nga ci ñoom. Kon sëñ bi, kii ñuy waxtaane tey muy sëñ Ndiaga Diop, lan mooy gudd fan? Lu dul jeex rek, luñ dul fàtte rek gudd fan la. At yu bari nag bari nañu ko am te bañ fi jógee kenn xamatu leen. Waaye nag Yàlla nu ko Yàlla may te ànd ak dégg, ndax moom day maa ngi koy wax Moustapha mii léegi suba, ne ko keroog biñ koy denc moom Moustapha Solom lañ dencandoo. Moustapha Solom ku ko jur soxna Bintu Mbàkke, soxna Bintu Sëñ Moodu Moustapha. Kon lu bokk ci Sëñ Tuubaa, bokk ci Seex Ibra, buñ dajee demandoo àjjana lu am solo. Kon gaañ yéen de jàmbaar ngeen, dëggu ngeen. Wax naa ko nag, lu mel nii suy door a commencé, ñii ñëw ñu dëgg ñii nag, boo liggéey ñooy indi ñeneen, soo liggéey ñeneen indi ñeneen, dem ba dana ëpp loxo. Yàlla na ko fekkee te tal. Ndax fii ñu toll kat, damay wax ne ñun ñii, ndax wax naa ko kii mbokkam sëñ Cheikh Fall, dama bind doon ab kaamil. Bi mu bindee ñaari kaamil mu noppi dikkaat, mu ne ma bindal ma kaamil, Assane Fall bindal ma kaamil ci Touba Fall. Ma ne ko sëñ bi damaa sonn, su ma tëddee du ma nelaw, ñu mel ni dañuy fab Alxuraan ji di ko teg sa kaw. Fan yooyu mënuma nelaw. Ma jóge fa dem ci Sëriñ ma Caam Mbeng, waaye mu Caam Mbeng mbokkam la moom, mu wutal ma lépp, ma ñëw commencé koo bind. Bisub àjjuma laa ko sos, bisub samedi bi ni tey jii laa commencé bind Alxuraan. Boobu bu ma xëyee bis bu ne bind naa ñaari isib Alxuraan. Ba kaamil ba mu bind ko ci weer, maas ko ci 10 fan, topp ko ci 2 fan. Maag Baay Xalifa Njaare mi ma ko doon toppandool mi ngi dund ni man, Yàlla na fi gën a yàgg. Folli ci juróom-ñaari kayit yu am ay bokk, mu dindi ko, mu am jël mu dindi ko defaraat. Ñëwaat bisub samedi fekk Serigne Cheikh Fall Thiès, bisub dibéer mu fekk ma fa jóge Ndakaaru, ma jox ko kaamil ba mu ubbi jàng ba ñetti barab yu bokkul. Ne ma Assane, ma ne ko Fall, mu ne bis ni ki tey man mii sa baay bi ma la gërëmee ba noppi, su ma la meree mu ne dootuma la gërëm. Ne ma Assane, ma ne ko Fall, mu ne ma lu jar gore ji amu fi, te lii ma lii da nga dem ba bëgg koo def te doo am jot. Sama loxo mën naa koo bind, sama xel fàttewu ko, waaye fii ne yitte nit ñi gàllankoor na ma ba la ma waxoon ñëw. Kon képp ku mën lu baax te am kilifa, na nga ko jëkkanteeg moom def ko ci ak fekkeem ak talam. Kon sëñ Matar, Ñun de ñu ngi koy sant, ndax heure bu mësaa tukki su ñëwee damay woon ne sëñ bi ñëw na, da nga jaar Ndakaaru waaye baal mu ñëw. Ma ne ko ah, danaa ñëw Ndakaaru waaye dal ba mu fi jaar. Kon ñoom ñii du ma leen fàtte, ñu ngi nii toog, ndax daa am loo xam ne ku ko fàtte doo gor. Te sëñ Saliou Mbacké moo nu gën, waaye sunu nawle la de. Nawle nag li nit ñi war a xam lu mu doon, nga ne cërub Yàlla la. Nawle mooy lu baax li ko Yàlla sant mu ne ci, lu bon li ñuy bañ nga bañ ko, loolu looy nawle. Ñun ñëpp ay nawle la. Waaye daa toog ba ci yàgg mu ne ah, sëñ Cheikh Fall Xattaaba de xam naa ni nekkut fi, waaye nañ ma seetal ko fi bàyyi. Ñu ne ko Mbàkke, mu ne ndax moos ba mu mettee daana nu toppatoo, ba mu mettee koo fi gis rek mas naa metti ci moom, ndax ba mu mettee daana nu toppatoo. Léeg-léeg nga gis ab sëriñ génn ne diw mee na ñëw, nit ñi naan kii ba kii léegi la ñëw. Déedéet, ndax ba mu mettee da ko doon toppatoo, ñii ba mu mettee dañu doon toppatoo. Kon fu ñu nekk dañ leen wax, ñii ñu toog ñii rek ñu xam ne kon loolu ci la sëñ Matar mii dem àjjana bokk ak ñii mu àndaloon jëbe ñoom Seex lu ñu ñëpp. Kon nun loolu rek mooy suñu warugar. Kon ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan ñaan yi fi ñu fi ñaan, alxuraan yeeg xasida yeeg salaatu ala nabi yi yëf, yàlla na ko fekk fa mu ne ba jullit yëpp xam ne tey sëñ Matar ñu ngi koy bëggal ca Firdawsi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Adduna nag ñaar rekk la: li nga def wax na bopp, li nga defagul jarul wax, bis boo ko defee wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
أكرم بربك أذابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء سالمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء.